Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi Ahmadu Bamba wa sallama tasliman. Maa ngi nuyoo di nuyu samay waajur yi nga xam ne ñoo organisé bis bi. Bis bi di bisub cant, di bisub képp koo xam ne ni sant nga Sylla wala bokk nga yaakaar Sylla, di bisub mbégte, di bisub bànneex, waaye tamit di bisub fàttaliku sunu jàmbaar di sunu maam. Di sant bu baax a baax sunu boroom moom mi nga xam ne dogal na ñu fekke ko, te am ñu bari ñu mel ne man, ñu mel ne ñun, te Yàlla def fekkewuñ ko, ñu woote bis bi. Kon ñoo ngi sant sunu borom bu baax a baax. Waaye tamit di nuyu ak di siyaara sunu lépp, sunu yaakaar, sunu xarit, sunu waajur, xam ne moo ñu jaboote ñun ñëpp te moo ñu gënal sunu lépp, di Seex Mouhamadou Kara Sylla. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu bàyyi ko fii sunu kanam, mu yàgg ñoo jiite ba lim naal ci kër borom diwaan lépp, Yàlla may ko mu yeggale ko ci daraja Serigne Touba. Di siyaara nag sunu waajur, sunu xarit, nga xam ne day sunu xarit ba ñëpp miine ñu ko, di Baye Mor Sylla, nga xam ne sunu waajur la, waaye dafa mel ne dafa summi mbubbum waajur ma, jël meneen mbubb sol ko, te mbubb moomu sax moom laa ko nawee, muy mbubbum taalibe. Te yaakaar naa ñu bari moom lañ ko nawee tamit, ndax bépp cër bu doomu aadama di xëccoo ci kaw suuf, ak taalibe moo ko gën, te sol na ko. Bu ñuy wax ak murit akuk taalibe, da koo saf sàpp ba mu jeex tàkk, ba munta wax dara lu amutuk taalibe, mënu koo jëf tamit. Dama bokk ci ñi nga xam ne dañ koy xool di ko naw ci ak taalibe. Bëgg a doonu taalibe nag yomb na, waaye doon ko moo jafe. Ab cër la boo xam ne suñu borom moo koy séddale, te mooy xool ku ko neex mu jox ko. Alhamdulilahi rabbil alamin ba ko suñu borom séddee, moom ak i rakkam ñëpp. Koo ci xool rek dafa mel ne gis nga morom ja, jeex ci taalibe, topp seen mag ju baax ji nga xam ne ban xàmmee ba léegi ñun li ñu teg ci sunu bët fekke ko, bëtub sëriñ koo xam ne ni musuñu ko bokk, bokkuñu ak moom dara, moom lañ koy xoolee. Man naan daal dañoo jaay seenu njureel jëndee ko ak taalibe, def ko muy seen lépp, di seen bunt, di seen yeeguwaay, di seen wàccuwaay. Ba nin ko toppee sax, ñi nga xam ne bokkuñu ak sëñ bi maanaam deret, mun ñu koo toppee noonu, dañuy lot. Ñuy jëwri ni sëñ bi ci lépp, lépp loo xam ne sëñ bi dana ci dugg wala mu ci bëgg dugg, boo leen ci xoolee seen leen ci, duñ ci sax nekk, waaye dañuy nekk ci bopp ba far di ko doxal. Muy loo xam ne nii ñun ñii di ay tuut tànk di seeni doom war nañ ci roy bu baax. Waaye tamit di sant suñu borom subhaanahu wa taala, ndax nekkut ne doomu aadama mooy tànnal boppam ab juddu, te nit dana juddu fekk ay waajuram mel neneen, du ci man dara. Kon boo juddoo fekk sa keppaar ñëpp mel na suñ borom bëgg, saf sàpp ak taalibe, saf sàpp ak murit, loolu waroo def dara lu dul sant Serigne Touba. Ndax ku ne xam na ne ba suñ borom subhaanahu wa taala bindee jaam ñi ba noppi, yonent yëpp dañoo ñëw tànn seenu nit ci biir nit ñi. Biñ tànnee ba noppi, rasulullahi door ñëw xool ca lan tànn mu tànn. Bi rasulullahi tànnee ba noppi la Serigne Touba door a ñëw xool ci li rasulullahi tànn mu tànnaat. Kon képp koo xam ne juddu nga ñu lay woowee ak murit, dafa neex sëñ bi ci coobe rek sëñ bi la. Loolu tamit lu jar a sant la. Bëgg a doonu murit taxul nga doon ko, kon doon ko tamit ak jagleel la goo xam ne ni suñu borom subhaanahu wa taala moo la koy jagleel, jaare ko ci sunu yaakaar muy Serigne Touba.
Doon ko tamit bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi gën a ràññeeku. Loolu tamit doonaat geneen cant. Bés bi nag dafa doon bésub ngëneel ci ay fànn yu bari, ndax adduna bi bu fekkee ne am na lu fi am solo, dara weesuwut fexe ba am njaboot gu barkeel, njaboot goo xam ne nii boo fi nekkee dana la mën a taxawu, boo leen dëddoo tamit dana la mën a taxawu. Dem ba toog di fàttaliku loo xam ne nii sa waajur daka daa def, tànk yam jaaroon nga di ci jaaraat, nekk ci ba mu fi jógee léegi yàgg na, waaye ca kanam rek nga jëm. Loolu lu jara bàyyi xel la te lu jar di sant la. Sant nag dafa am solo, waaye dafa doon ay fànn, te benn boo ci def rek doy na. Dama jël na ku boole yëpp, sant ci sab xol, sant ci sa làmmiñ, waaye sant ci sa doole wala sa poos. Te ku ñëw fii da nga xam ne ñi ngi jàng alxuraan, ñi ngi jàng xasida, ñi ngi bernde ci sunu poos, waaye tamit ñi ngi koy sant ci sunu làmmiñ, sunu xol. Kon jëlal nañ ko, sant yëpp lañ boole. Di ñaan ci daraje Serigne Touba, ci barkeb sunu maam di sunu buntu di sunu yaakaar Serigne Mapaté Sylla, lépp loo xam ne indi nañ ko fi ci ay xewal, def ko ci ngir ay tiyaaba, sunu borom fulal ñu ko. Te lépp loo xam ne def nañ ko ci tamit jubluwoon ci lu baax, sunu borom yokk tiyaaba ja, doole ko ci sunu yool. Damay faral di wax ne ab taalibe boo ko bëggee xam yomb naa xam. Ban laajee maam Cheikh Ibrahima Fall lan moo di taalibe, ma ne su may joxe exemple ak taalibe damay xool ci lu gën a jege jamono ji. Da ngay xool téléphone portable. Jamono bi nga xamee ne am nga charge, am nga crédit bu doy, koo woo jot ko. Bu fekkee ne opérateur bi nga jokk am na réseau, foo nekk am réseau, koo woo jot ko, te ku la woo jot la. Kan mooy téléphone bi? Mooy taalibe bi. Kan mooy opérateur bi muy jokk? Mooy sëriñ bi mu yaakaar. Am na yenn opérateur yoo xam boo leen jokkoo, boo ci jokkoo, boo génnee doo am réseau. Kon na nga xool opérateur bu la doy, bu am réseau fépp, nga jokk ca. Crédit bi ngay jënd nag mooy addiye bi ngay joxe, mooy tax nga am crédit. Fan ngay chargé? Jamono bi nga toogee ci sa kanamub sëriñ, xolub taalibe boo làmb day set, day sell, yaa ngi chargé. Batterie yi nag bokkuñu, am na batterie yoo xam ne day am ay fan door a vide, am na batterie yoo xam ne da ngay roppi rek mu vide. Am na taalibe yoo xam ne li leen sëñ bi wax reneen mën nañ ko garder ba déwén, chaque jour day yees ci ñoom, ndax seen batterie daal dafa baax. Am na ñoo xam ne li leen sëñ bi wax bu ñuy génn ci bunt bi di ko fàtte. Jamono ba ñuy toog nag ñoo dàqa daanu, dàqa jooy, ndax ñi ngi chargé waaye seeni batterie baaxul. Boo góorgóorloo ba am batterie bu baax, jokk ci opérateur bu am doole, waaye doo jënd crédit, maanaam doo joxe addiya, sëñ bi moo lay woo jot la. Mooy toog ba guddi ne sama taalibe fan la nekk, gëstu xam fa fan nga ne, waaye yow doo woo sa sëriñ mukk ba jot ko, ndax amoo crédit. Am góorgóorlu nga nag, am nga batterie bu baax, am nga téléphone bu baax, am nga jokk nga fu baax, waaye doo joxe addiya. Yow dañ lay gëstu rek xam fan nga nekk, waaye doo mën a woote mukk. Waaw, kon nag yàlla nañu suñu borom subhaanahu wa taala dimbale ba ñu doon téléphone yu baax, opérateur bi moom macha allah, di jënd crédit fu ñu toll, te suñu batterie yi ñu fonk ko ba lépp à chaque fois buñ fexee ba am chargé, ñu bañ muy gaaw a vide. Di santaat bu baax, di jégg lu baax ci kàddu yi, ndax mënoon naa gën a matale, mënoon naa gën a jotale, waaye nag kon xam na ne wax yombul, waaye wax kii wax da ngay xool fi muy waxee, nga xam lam jubloo wax, nga déggee ko noonu rek. Ndax wax benn wax ci àdduna mën naa ne jubul, benn wax tamit dëngul, déggin mooy dëng mooy jub. Kon yàlla nañu yàlla may ñu am dégg-dégg bu jub, dégg-dégg bu baax, ba déggee ko ni ñu ko bëgg a waxee ci daraja Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.